Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñoo ngi leen di bëggee, di leen di sant, di leen di gërëm bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ànd bu ngeen ànd ak ñun ci site internet ànd ak Thior Production TV ci caméra bi, seen mbokk seen El Hadj Sène ci micro bi. Tey ji nag ñoo ngi fii biir Dakar, rawatina nag tembe fi ñu taxaw nii moom mooy Malika Plage. Seet si kan? Un grand champion, un jeune lutteur, mooy Valdo dëkk Bassoul. Waaye nag bi ñëwee fii ci Malika Plage, dem nañ ci biir salle bi ñuy wax Fitness Plage, waaye nag fekk fa ña nga xamante mooy Libidor, fekk fa encore ki nga xamante moom mooy Fils de Battling. Émission lamb bëccëg ñu gën ko xam ci ñoom ñaal, cette fois un grand champion ki nga xamante moom mooy Valdo fii ci Malika Plage. Waaye nag aussi coox naka la ñuy def, xanaa ñu dugg biir salle bi fekk fa champion bi Valdo ak Libidor ak ki nga xam ne Fils de Battling. Caméra bi ñu ànd ak Thior Production, ci micro bi seen bokk seen El Hadj Sène. Tey jii ñoo ngi fii ci Dakar, émission lamb bëccëg mooy Ndiom Ñaal, fekk si niwaat un grand champion fii si Malika Plage. Asalaamaaleykum mbër.
Waaw, maaleykum salaam. D'abord maa leen di nuyu, di nuyu maa seen nga xamante ne daanaka sunu carrière yëpp fekkee nga ko. Moo coor xam nga fu ñu nekk topp nañu fa. Lamb bu ñu nekk, lamb bu dul lamb jinne rek fekk nañu fa, topp ñu fa. Di nuyu waat waa Malika yëpp, di nuyu waa Ginnaaw Raay ba nga xamante ne fa lañ dëkk, di nuyu waa Kayaaru ñëpp, xam nga, di nuyu waa Kaolack, xam nga, di nuyu tamit borom salle bi Malika Fitness Plage, xam nga, nekk salle ba nga xam bu ñu fi ñëwee ba tey, xam nga, dañuy bonne condition, ñooy entraîné nicement, xam nga, mu nekk gannaaw bu gentleman, xam nga, nekku ñàkk ñaan aussi tamit, xam nga, di ànd ak sama gars yëpp, xam nga, di nuyu sama benn gannaaw tamit mooy Diène, xam nga, di ko ñaanal jàmm, parce que bu ñu ñëwee Malika ba tey, xam nga, seetaanuñu fenn. Des fois da ngay toog mun la fan nga nekk, xam nga, boole ñu si Malika bu baax a baax, comprendre. Di nuyu Alaaji Malick Sarr, xam nga, di ko na xamal ne na am jaamu jaamu si moom, xam nga, di nuyu sama doomu ndey aussi tamit Libidor, xam nga, bu ñu àndee ba tey ñaawul, xam nga, damay am combat day bàyyi soxlaam yëpp, xam nga, di ma jàppale si lépp, muy contact si lépp rek la nga xamante ne góor da koy jàppale góor rek mu ngi ci quoi. Di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal tal, xam nga, di ko ñaanal aussi tamit Yàlla may ko combat ba nga xamante ne combat bu gën ci moom, te bu ko Yàlla may combat, Yàlla ko Yàlla may ndam, xam nga. Di nuyu waa Saaka Joor aussi tamit, xam nga, mu nekk un jeune leader boo xamante ne kaw la yëpp ràññee nañ ko, xam nga, mu nekk jantal gayan. Di nuyu Sa Thiès aussi tamit, xam nga, mu nekk tamit un champion, ñu ko ñaanal gudd fan, xam nga. Di nuyuwaat Pakala, di ko xamal ne jaamu si moom bu baax, moo ngi ba dëkk ba Bettenty, xam nga. Di nuyu Moustapha fils de Berlin, ñoo dëkk, xam nga, ñoo dëkk même koñ, comprendre nga bu baax a baax, ñooy ànd tamit, ñooy entraîné, gis nga fi ñu fekk nii, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, comprendre nga. Lii rek dafa wane ne, xam nga, lamb du ay affaire ennemi, du affaire xat-xat. Lamb boo leen jógee si lamb ja rek, lamb ja fa la yem. Ñun noonu la ñuy doxee quoi. Slogan, xam nga, souvent da ngay dégg ñu naan mbëri dañoo dof, mbëri, loolu dañ koo contre. Yaa loolu dañ koo contre. Xam nga tax dañ koo contre? Munoo di fay ko xaalis bu seer ba pare, nit ñi la seetaan di la ràññee ba pare te munoo muus wala nite woo. Loolu daf ñuy métti ñun ñi nga xamante ne un lutteur en activité lañ, loolu daf ñuy métti bu baax a baax, xam nga. Xam di ñaax, di gën a ñaax suñu bopp rek, luñ si nekk ñoo ngi si bu baax a baax.
D'origine fan la?
Man d'origine Bassoul, voilà, Eloi, man Eloi 100% la.
Te ku wax Bassoul xam ne dëkk cosaan la, dëkk làmb.
Waaw, parce que dañ faa juddoo fekk fa ay champion, comprendre, ñuy bay seen waar, ñu mel ni Babou Diouf Omono Bal. Waaw, ñu nekk suñu idole, ñu koy roy bu baax a baax. Waaw, mu nekk suñu idole parce que tey moom patriote la quoi. Waaw, mosoo ko dégg fenn fu muy waxee ne man fii laa dëkk wala fee ne, moom Bassoul lay présenté, xam nga. Aussi tamit, xam nga, Moussa ne aussi tamit, gannaaw bu ma nekkee champion rek, moom Moussa ne bay na si waaram bu baax a baax. Waaw, ak Derem. Waaw, Derem, waaw, ñooñu. Waaw, dama la doon suivre ak Siyaaka ñaama café. Boo uppee sax, boo xoolee Siyaaka laa ëppoon lu may àndal. Waaw, parce que moom daanaka moom daal moo ma gënoon a kii daal, moo ma gënoon a like daal, moom laa ëppoon lu may àndal. Waaw, Abdou nag daanaka seen carrière dama koy dégg rek. Waaw, boo moo Moussa Asta, daanaka Moussa Asta daal seen carrière dama koy dégg nii rek, seetaanu Waaw, seetaanu ma leen parce que dañoo gaaw a màgg nag moo tax.
Say mag lañ.
Waaw, suñu màgg bee gaaw moo tax ñooñu seetaanuñu leen bu baax. Mais en tout cas daal Babou Diouf moom Waaw, musuma ko seetaan fenn, Baasul rek laa ko doon seetaan. Waaw, te boobu maa ngi tuut tànk, mais mënu ma la wax ne carrière am lii la, mënu ma la wax ne carrière am lii la, mais en tout cas ndaanaan la. Waaw, parce que seet am na petite vidéo am lu ñu seetaan, ñu koy ñaanal fu mu nekk ci Espagne, parce que ñu ngi koy ñaanal fu mu nekk ci Espagne, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Xam nga Moussa Assa tamit di koy ñaanal foofu ci Espagne fu mu nekk, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Parce que boo xoolee dafa amoon benn mbër boo xam ne Babou Seck, Pape Diouala, bu Moussa na ñëw Baasul dootu xam nga dootuma def dara. Waaw, dootuma def dara. Waaw, d'abord que ne dama doon jógee fi Dakar dem lambu Baasul, mu ñëwee moom rek laa doon topp. Boo xoolee moom maa ko doon gémbu si lambu, di ko yóbbu, di ko yóbbu, di ko foofu la ma repère lambu duggee. Ma commencé nag di fontu bëre dans en 2007, 2008, commencé fontu bëre nii, di fontu fontu nii. Maa ngi rappelé 2000, 2008 ma juumul, defe naa fa laa ñëw seen côté yi. Waaw, année boobu ma def li may def, génnaat, ñëwaat si ili, defaat li may def, génnaat. Boo xoolee bëre simple daanaka lu ñuy teg def naa lu ma si jël lu bariwul. Moo tax dama def li may def rek, bàyyi leen fa, bàyyi leen dem leen parce que làmb boo xoolee neexul a dégg nag, mais du métier. Neexul a dégg de, boo ko waxee mbër nag day gis, da koy gisee feneen. Dama mosoon toog benn paa xam nga mu ne ma damay dégg jël nga fii, jël nga fee, jël nga fee, mais mbaa xam nga ne làmb du métier. Ma ne ko lu tax nga wax? Mu ne ma man mii di ñëw nii bari naa ati at daanoo ma, mais tey fi ma toog nii am na lu bari lu ma rëccu, ndax làmb daf maa bàyyi, te avant may bàyyi sóoraale wu ma woon. Moo tax vite fait dama def li ma war a def rek, bàyyi dem wuti leneen. Waaw, boo xoolee tey samay morom si ili fii, ku ma njëkk a jël teg bu mag amul. Waaw, te ku ma ëppale teg yu mag amul. Waaw, man wax comme maanaam wax daf ma champion de, toog di wax nii ratatat nii, non non, daf ma champion. Lépp lu ma la nga xamante ne làmb dañ koy jaayante, dama ko jaayante ba yegg si fii tey. Bu ma yegg si fii tey, munoon naa de xuusi mbapat yi de ba tey nii, mais tey sama bët mayatuma comme maanaam, parce que dafa am na nga xamante ne say raq lañ, say jarbaat lañ, ñe seen mag yi dañ leen a supporter, di xeex ndax yow, di xuloox ndax yow. Léegi d'abord boo ñaaxee ba pare bugg a ñànki, wala tey nga dem ba commencé di am fii, di dutuna, di amaat fee, di bëreeg ñoo xamante ne seen mag dañ doon xeex ndax yow, dañ doon xuloo ndax yow, di daan seen raq, loolu day dafa daw yaram. Te loolu de compréhension du fa am, parce que nit ku ne rek sa mbokk nga am, nit ku ne ki nga am mooy sa raq, mooy sa tey sama raq bu dajewoon ak Libidor tey, Libidor daan ko, mu dajewaat ak moom daan, du ma neex, du ma neex, déedéet, du ma neex. Ba d'abord nga ñooy ànd, mais du ma neex. Tey boo xoolee Libidor cas boobu da koy xaw commencé dal, dafa am ay boo yoo xamante ne dañuy dem bay bëreeg ñoom, ñu commencé am ay wax yu sew, te amaana mun naa ñàkk. Moo tax làmb boo tollee tolluwaay fii rek da ngay xooli leneen. Waaw, arène bi du fees sa doole ak sa faj ak sa njàmbaar.
Voilà, teel fa sa tegal fa sa baaraam. Ma ñëw nag ci fa nga xamante mooy dëkk cosaan ba, ndax nit amul fenn fu mu cosaanoo, te yaakaar naa ne yow ku lim say famille xam ne famille yu bërekat lañ, mbër fa la sampee mbaax, ndax Abdou Mil ku ko wax xam ne champion la, Kumba Yàlla Moussa Assa champion la, Sarak Salif champion la, Valdo champion la. Valdo yaakaar naa ne ñooñu soo waxee Babou Diouf rek monobal et foofu kooku idole la, wax nga ko premièrement. Et bëri na ñoo xamante ne sax bokkuñu nekk, ndax Babou Yàllaa ko mayoon mu am don ci biir Baasul. Mais dama yaakaar ne encore kuy débuté si dëkk am na ñoo xamante ne say morom ma nga fekk leen, yaakaar na am na ñoo débuté loo jamono ñooju. Sa première dugg biir Baasul, sa premier drapeau dugg Baasul, ñañ nga fekkente si biir làmb ja ak ban combat, ban drapeau nga njëkk a bëre Baasul?
Waaw, xam nga d'abord kan man sax sama toog Baasul bariwul.
Ah ok, sa toog Baasul bariwul.
Waaw. Non, bariwul. Waaw, dëgg Yàlla am na ñoo xamante ne sax mënuñu, mën nañu waa gis nii rek, mais sama toog Baasul bariwul. Mais nag ñi nga xamante ne toppoon naa leen mooy Birama Diouf.
Birama Diouf.
Waaw, maa ngi koy nuyu waale passage. Waaw, moo ma mag nag, mooy sama grand la, maa ngi koy nuyu. Ak ñoom mbir. Waaw, ñoom dama topp seen ginnaaw. Ak ñoom Nuha carrément. Mais d'abord que ne Nuha carrément moom laa gënoon a àndal, ndax moom man ak moom dañoo jégantoo ba mu ëpp. Comme maanaam dafa nekk suñu mag ba pare bëggal ñu suñu bopp. Daf ñu comme xam nga des fois sax làmb bu amee mu ne ma kaay dem làmb jee, comprendre ma dem, Yàlla war sëgal ma. Saa bu ñu àndaan nag Yàlla day yéwénal mook Birama Diop o feene. Xam nga ñooñu laa Birama Diouf daal ak Nuha daal laa xamante ne tey toppoon naa seen ginnaaw ba Yàlla def li mu def. Boo xoolee tey Man sax dama ñëw rek fekk leen si drapeau rek bàyyi leen foofu. Sax boo xoolee drapeau bu nekk ak benn at laa ko def. Waaw, poussière benn at laa ko def, raw gadu benn at, poids léger benn at, poids lourd laa yàggee. Waaw, poids lourd moom laa xam ne yàgg naa ko, te poids lourd laa gën a yóbbu ka si sama carrière. Waaw, parce que dama doon ñëw day xat-xat. Waaw, damay ñëw, mais dañoo demoon ba xam nga ñu ma dàqandale benn tur boo xamante ne après coow li bëri, noonu yi commencé bëri, wax yi commencé bëri, jàppal bàyyi, xam nga, jàppal bàyyi. Sama yaay ne ma comme nii la léegi bàyyil.
Ban tur la?
Ah.
Maada Ndun.
Waaw, bugatuma si jaar.
Xam waaw, man maa koy wax nag, Maada Ndun ñëpp xam nañ ko.
Bugatuma.
Waaw, tur boobu loo gis dafa am foo xamante ni jaar na fa, mais balaa ñuy ñëw ci loolu sax, Valdo dafa am foo xam ne da ko bëgg a bay circuit bi, ndax xanaa ñu la xamut, waaye baasul baasaar dem dans les sabore foofu, puisque yow nee na nga chaque drapeau benn at nga fay def. Loolu boo ñu ko waxoon te nekkul aussi dinañ wax ne nekkul, xam nañ ci leer na. Mais noo doon traversé jamono ji nga duggee Bassar wala Bassoul wala Ngadior wala Jinda, am ñoo xam fekk nga leen foofu?
Non, côté boobu moom dama bëgg nga bàyyi rek, parce que siiru moom kenn du ko ruux quoi, xam nga rek.
Ah non, parce que aussi ku def jaloore aussi, wax dëgg Yàlla ñu wax ko, parce que ku la xam-xam ne def nga jaloore. Voilà.
Waaw, loolu moom dëgg la quoi, mais gis nga côté boobu moom, xam nga, dama bëgg nga bàyyi noonu.
Ndax lan?
Mu sedd rek bàyyi.
Dara méttiwu ci.
Xam nga, waaw, non, métti na.
Lan moo ci métti?
Waaw, foofu noonu xam nga ay Waaw, xam nga di waa ji naan, xam nga di waa ji naan njoma anga ngajir gidi tam nu foloona waasa yooyu foofu la ko waa, xam nga boobu Irak bu métti la woon, xam nga.
Champion nga fa fekk.
Te aussi tamit xam nga nekkoon na la nga xamante ne daal sam jàmbaar lu bari xew na si de, loo xamante ne tey du ma bëgg a toogaas télé sax di tudd si loolu, di nuyuwaale le grand champion luy coor mbalka maak. Waaw, di ko nuyu bu baax, mu nekk koo xamante ne xam nga daf may safoo bu baax a baax, ma nekk tamit roy waayam, di ko roy quoi, di ko tiitaroo. Mu nekk sunu mag bu baax, mu nekk sunu grand champion ba nga xamante ne tey boo xoolee néew na sax lu muy wax si média, daa mel ni maa ngi moom a yem sax. Xam nga côté média moom lu mu si wax bariwul, parce que boo xoolee tey daf ma musa conseil benn conseil, mu ne ma làmb loo gëm si làmb rek mu ñëw, te bu ma gëmloo sama bopp. Maa ngi fàttaliku làmb jooju, defe naa bu ma jumul 2008 la Diofior boobu, maa ngi finalu benn mbër bu ñuy wax taxasi. Waaw, bu ma juumul quoi, làmb jooju la takasi moom mooy mujj a daan final boobu, mooy sama première sortie arrondissement. Waaw, ma ñëw boobu dama jël jilaas dem finalu foofu, takasi daan ma. Waaw, ma ñibbi waale, ma ñëw final waat ndangaan, comprendre nga. Daanaka comme man fu ñuy wax si ili moom, defe naa li ko dalee Bassar, Caalaan, Jirnda, Munde, Falia, Ñoojoor, Fambine, Bawut, Felir, Foundiougne, Diamniadio.
Nga ñëw de.
Waaw, Fayaako rek laa dugul. Waaw, Fayaako dal xam naa dugguma fa.
Dugg fa yàqu.
Non, Diamniadio fii yëpp dama koo jël. Waaw, moo tax nu ma tur bi du hasard. Ñu xoolee ba xool parcours bi quoi, comme li fii nii jàpp nañu kenn mësu ko fi def, ñu jox ma tur boo xamante ne neexul il waaye neexul askan yi, comprendre nga bu baax a baax. Léegi nag ma nangu ko nag, mais finalement fu mu mujj moo neexul. Des fois da nga doon gis ay kilifa sax, da ngay ñëw si dëkk sax ñu commencé xiiru, xam nga. Ma dem ba xam ne lii nii jéemul kër, te pourtant aussi tamit lu ñuy baññee dama ko doon. Waaw, parce que gis nga loolu ay tur la rek, mais loolu du dara, du dara, parce que nit ku ne rek boo xoolee, boo demee boo comme exemple tey boo demee côté Loog, Seexu Diouf. Waaw, kon moom daanaan la. Waaw, loolu kenn du ko naataable, comprendre nga. Nga dem do niveau de Kayar, Libidor champion la, kenn du ko bañ, parce que tundu jandeer doone Libi doone champion te tuddoo ko. Voilà, kon noonu làmb noonu lay demee. Waaw, lu ko dalee il bi ba nii doone mbër te tuddoo Valdo. Te defe naa moo juumul si ili à part man, defe naa Seydi Diagne ñaar rek laa gis koo xamante ne moo ngi si tànk yooyu noonu. Waaw, gis naa ko, moo ngi final ay teg yu mag, parce que man mii di wax yow, lu ma ñàkk teg yu mag bariwul de. Mais am na mbër yoo xamante ne fii ñoo ngi wax chaque jour ci média yi di watatatati, musuñu jël sax 500 000 bu mat, teg bu mag sax musuñu ko jël Ndakaaru. Te defe naa Ndakaaru mooy examen bi.
Waaw, mooy examen.
Waaw, mooy.
Ci foofee lañ bëgg a ñëw nag.
Bi Yàlla defee nga juddoo Bassoul, waaye amoon na sa toogaay yàggu fa, waaye nag doomu séeréer la. Mu doon aussi jeune boo xamante ne débutement parcours bi mu wax yépp aussi du loo xamante ne moo ko sosal boppam, waaye bu waxee ngeen xam ne jaar-jaar boobu bu ñu fekkewut lépp aussi fekkee nañ lu bëri ci la musique. Bi nga jógu see nag jóge Bassoul, Bassar dans les îles, génn si jéeri ji.